Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew.
Incha Allah.
Man li may ñaan te bëggu ko mooy ma daan ko 1-1. Yàlla moom mooy dogal loolu la.
Égalité.
Ñaanuma Yàlla moom mu daan ma 2-0. Li ma ñaan mooy daan ko ñu def 1-1 man moom, incha Allah rabbi.
Ayca Eumeu.
Waaw, bëgg naa ko mu wax ne xaw ma ba ma jëlee coup bi, est-ce que coup boobu moo fekkaatee, xam nga yi demee ne man moom combattant laa.
Nee na saa léegi dafa gën a nekk ci état de forme parce que dem na sport de combat MMA.
Waaw, man moom ku ne xam ne ni sama
Dafa gën a soxor.
Bàyyil MMA bi.
Waaw, sama combat bi Gris laa gën a encaissé sax ko combat bi, parce que combat boobu
Bàyyil MMA bi.
Ah.
ba mu ci gaañoo ba ma yeewoo àdduna bi fa tas seen jë kol sax dafa manqué. Waaw, combat boobu waaw jël naa ci ay coups yoo xam ni yéeme na trop te dama gérer sama combat.
Hugo.
Waaw, man moom buy tàq tàq di gën a tàq rek damay gën a xabtalu, man noonu laa mel nag. Man moom su waaw man loolu du ma damay xabtal. Waaw, man moom ay bu gën a métti rek damay xabtalu. Waaw, loolu moo may yee sax. Waaw, loolu daf ma problème wax dëgg Yàlla.
Xam nga yow pare nga pour sa combat ak Bombardier mel ni sa diggante Gris.
Làmb la, làmb la, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam. Xam nga mënuñu nag di wax parce que bon xaw ma nu ma ko mën a mënuma di bàqu woon yi demee noonu quoi.
Ok.
Waaw, mais làmb la, xam nga. Waaw, ay combattant lañ. Xam nga Bombardier nii ba mu ñàkkee combat am dafa
Ëmma Bombardier nee na waxu suuf, nee na waxu suuf rek nga man.
Ay.
Bombardier taaliwul kii bu saa dem këram mu reetaaloo foofu wocc foofu yëpp. Boobu saa moom mooy loolu.
Booba dana woon sax keroog gi nga defoon bi nga dem keroog ci làmb ba ci la lay jàpp dañ gis nga dagg ko.
Ii Bombardier bu dàq jàpp ci ras rek. Ko su ma foofu tootu sax karaw.
Man de bu ñëwee gis di mu dindi rasay dama waaw.
Waaw.
Dama koy dindi.
Te ba def da ngeen def yéen ñaar ngeen fant côté.
Non non, bokk na ci mbër yi gën a dafa garaaw.
Kii fant oblique, kii reer côté.
Xam naa ba ma gisee mu naan Eumeu Sène dafa génne lu bees laa xam ni xel mi mu ngi daw ci
Mais ci njañ yi.
waaw, ci ñoñ yi dafa yeewu.
Bëggoon ko téye rek nii.
Mais non, dafa génne lu bees boobu benn gars yi def TikTok nii.
Waaw.
Ma dégg muy wax laa xam ne laa xam ne borodo bi sama bopp bi la bëgg a taw.
Mu lay baab ci lug bi.
Waaw.
Te bu ko jàppee njox sa ñaar avertissement rek lay am.
Mais am na fi benn
Dëgg la de.
Boo ngay nekk fi di miir xëpp xëpp ma ne xaar ma dugg ko.
Waaw, mais ëmma xaaw bii nga takk nii, rabal bi nga takk su mu
Séeréer la. Séeréer la.
Yow kenn yow doo takk loo xamul,
Mais père, balaa ñuy
Ah
doo takk loo xamul.
ñëw.
non, loolu cosaanu Joolaa.
Ah d'accord,
Waaw, bii cosaanu joolaa la.
xanaa laña nga ko indi.
Non.
Président Gora Ndoye.
Waaw. Balaa ñuy ñëw ci président, mais père, gars yi ñu ngi laajte.
Waaw, bii doguma la.
Ah ay.
Matar Ba ñu ngi koy ñaanal parce que vraiment jàmbaar la. Donc nekk lu mu nekk suma xarit sax, mais dafa yokk sport bu baax a baax a baax. Te gis nañ tamit aussi liggéeyam ci sport bi. Arène nationale bi ñu am ci ndombal tànkam lañ ko amee. Kon ñu ngi koy félicité bu baax te mérité na tamit aussi.
Stade bu baax sax si normal tànkam lañ ko amee.
Merci. Ñi ngi gën a dooleel gaynde yi.
Arène nationale
Champion d'Afrique bi ñi ngi ñaan Yàlla mu yegsi.
arena.
Waaw, lépp moom la.
Yàlla mën na ko, Yàlla na yegsi. Bii am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Sénégal moom buy sox ni moom gëm nañ dina sori. Mais bu nee bëri rek di dem moom damay xaw a
Amin.
te def Nigéria quoi.
waaw, merci. Mais incha allah Yàlla mën na def.
Sénégal ak ministre Matar Ba, wax dëgg Yàlla mérité nañ Coupe d'Afrique, franchement parler.
Waaw yaa waaw, vraiment ñu koy félicité tamit aussi ci maire bu mu jël. Ñu ngi koy maire Fatick di félicité tamit Abdou Karim Sall bu baax a baax a baax ci maire bu mu gagné.
Maire Fatick.
Di encouragé tamit aussi Obama parce que ñoom ñëpp waa Mbaaw lañ, defar Mbaaw rek moo leen tax a jóg. Waaw, ma leen di encouragé ñaari cas yëpp. Di Isaaxa tamit aussi vraiment ñu ngi koy encouragé tamit aussi bu baax a baax Isaaxa ak maire de la ville kii nu mu tuddati Ablaye Diop Timbo tamit ñu ngi koy félicité.
Dëgg la, dëgg la. Isaaxa,
Ablaye Timbo.
Di nuyu tamit di waaw Ablaye Timbo, di profité tamit ci occasion di nuyu Pape Ngom sama mag.
Ablaye Tibo, Thierno Ndong Ba, ñu ngi koy encouragé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di encouragé.
Waaw, Thierno Ndom maa ngi nuyu Pape Ngom tamit aussi bu baax parce que ba combat bi taxawee ba léegi tamit aussi dagg na paasam ñëw.
Vraiment, vraiment waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen di encouragé daal. Mame Gor Diazaka aussi ñu
Mais bisu ñun
Merci.
wala Mame Gor Diazaka ñu ngi koy encouragé, lu tax ñu ko
dañuy làmb ci ñun.
Waaw, ñu ngi koy encouragé tamit aussi bu baax.
encouragé? Ah,
Pape Ngom dafa sonn ci man quoi, sama mag la, mais vraiment mi ngi dox jéego yu métti. Combat bi ñëw na. Di nuyu tamit aussi Pape Cissé. Pape Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, dafay bokk sumay
Ndeysaan.
Ñoo xam dañuy ànd ak man ne xeex ba ci xeex maa nekk seen bopp.
conseiller. Donc sori na ma nag. Waaw. Waaw, Pape Cissé mel na waaw.
Pape Cissé bi bëree woon ak Bombardier.
ay père,
Pape Cissé bu bëre woon ak Bombardier ak Eumeu Sène bëre woon ak Bombardier.
Ah.
Comprendre nga? Maa ngi nuyu grand Pape Cissé tamit aussi.
Waaw, ma yaa ngi ñàkk de.
Maa ngi nuyu grand Pape
waaw,
Lii lan la?
Cissé bu baax a baax a baax.
man comprendre ma man
Daf may conseil, daf may xelal. Du nuyu Pape Ngom sama mag, du nuyu Khady Traza tamit aussi bu baax parce que mu ngi sonn ci combat, mu ngi ci jàpp bu
entraînement yi laa leen tegal de.
Mais ama tàggoo goo defal nàkk, yaa ngi
baax a baax.
Kilim tàggoo goo kay, tàggoo goo, kilim baa ngi sedd guy, yaa ngi ko teg.
ñàkk. Tàggoo goo, teel micro bi, tàggoo goo.
Père, question bi may ñëw balaa ñuy dem ci question fële. Bombardier, Père, kañ lañ koy fekk si Mbour defal ko face to face, comme moom mooy paas rek di ñëw Dakar.
Ouais.
Combat mooy ñëw, face to face bi mooy ñëw.
Waaye Bijou intéressant, oui.
Bisu yaa may bëgg a neex nag.
Non, neex bi téye ko de.
Oh non.
Xam nga,
Oui.
Téye ko père.
Bijou,
mais bisu ma wax benn
Dama
question bi nice.
affaire.
bëgg nga baal ma rek.
Non ba
Nice.
Waaw.
Bisu tey damaa kontaan, tey damaa kontaan si xamul
Foo lay baab Pikine fa lay sëy.
xam nga
tax man sama carrière yëpp maa ko fekk waat.
Yow toujours dóor sa faar quoi.
Lépp combat yëpp nag damaa fekk waat,
Père, face to face bii di ñëw.
Non, ëmma xaritu Bombardier, ëmma danañu ànd Mbuur dem ci.
yëpp yëpp yëpp.
Non, loolu daf may neex trop.
Non, face to face force.
Parce que man Mbour dafa bëri ay fans.
Voilà.
Dégg nga am
Non, ñu defee ko Mbour daf may neex trop.
Xoolal
Non, sans blague.
Waaw, non, léegi nañ jàpp bi ban mois la, mois de février
Parce que tamit aussi jàmbaar li muy wax nii.
mois de février.
laa leen koy defee, ndax man Maguette Sène Bombardier mbërëma, Eumeu Sène mbërëma, man xam naa ci dara.
Non, man.
Foofu mën nañ ko faa defee ndax moom dafay sportif.
Non, mu ne dafa
Père, ñun Malicounda lañ jëm sax.
Malicounda ngeen jëm,
Satellite bi fa lay gën a mën a.
Bisu di nga ñëw ma
mbër
Ah.
naa la boole ak
ni ko wax yi
Jërëjëf.
loolu parce
Modou Mbaye
Incha Allah.
Waaw, mais
que wax c'est très important.
Am
doguma la, mais
jërëjëf.
solo.
parce que Bombardier boo xoolee ci carrière am yëpp dafay ñëw di fekk si.
mais loolu sax
Waaw.
Waaw.
Jàmbaar la parce que jàmbaar dëgg yaa ngi koy xamee mu génn dëkkam.
te musta kaas
et puis
Waaw, te mu tëkkaas bëri na ay jàmbaar
Te yow pare nga pour fekki ko.
Te à chaque fois day ñëw à l'heure teg.
yoo xam ne boo leen génnee fu ñu nekk
Duñ nekkati.
bisu ama
du ñu dox.
Déedéet.
Bëri na ay jàmbaar yoo xam ne boo leen génnee fu ñu nekk du ñu dox. Kon dafay yoon tamit aussi
Déedéet. Ñu fekk si ko.
non bi au-delà de
ñu delloo ko jukkal dem.
Macha Allah.
Bombardier sax, Maguette Sène dafa mérité lamb delloo ko njukkal foofu ci biir Malicounda. Xam nga le 4 avril gis ngeen le premier, le 28 kañ la pakalaaki, le 28 novembre gis ngeen ni mu ñëwee foofu defar lamb.
Novembre.
Gis ngeen keroog Bombardier bi mu daanee na mu ko tertoo fële. Dafa nekk nit koo xam ne xam nga li ñuy wax ni arrogance baaxul, tëju baaxul, tëj sa defar ak ñi muy fali ak directeur yi nañ leen jox oto yu amul climatiseur ñuy tijji seen weer yi.
Leen gis ni foofu nga génn nii.
Waaw, pour ñëpp di leen gis. Foofu laa génn, nañ leen jox oto yu amul climatiseur ñu accessible, nit ñi di leen gis.
ñu accessible ko.
Comme kenn mënu leen a gis, seen kër yi ay nervis fay nekk.
Combat kii élection yi wane nañ ko.
D'ailleurs élection yi wane na ko.
Ñi accessible rek fan lañ leen.
Ah, su accessible mais nit ki day toog di la xaar rek, da nga ko ba sa soxla 2 semaines nag soo koy soxlaa.
Doo gañe de. Maa la wax lii. Maa la wax lii.
Dëgg la.
Oh waaye père.
Dafa arrogant, bari tiitar, du nu gis kenn, du nu recevoir kenn.
Ñun moom.
Ay waay.
Mais loolu la.
Makan kii di sa papa.
Mais man dëgg gii laay wax tout le temps, Macky Sall tooñul kenn, mi ngi liggéey dëkk bi, ku gis dëkk bi xam ne ay chantier rek la. Mais ñi ci des kenn falu leen, moom président Macky Sall rek la fal, faluñu keneen.
Xanaa ma période boo postulé woon ñu fal la.
Waaw, mais non, man du ma postulé, dépassé naa postulé. Man damay wax dëgg rek, naa fi nekk Sénégal di wax dëgg. Macky Sall tooñul kenn, mi ngi liggéey dëkk bi, ñëpp xam na ne mi ngi liggéey. Mais ñi mu fal ñoo war a génn ci ñoo war a bàyyi arrogant, jege askan wi, parce que Macky Sall daf leen def tampon diggante ñoom ak askan wi. Mais su fekkee ni président Macky Sall dafa nekk ci biir palais bi di liggéey pour réew mi, jox leen ay directives, du ñu jël téléphone, du ñu faj. Am na ci nag, am na ci quelque, su ma naree lim fii danaa fàtte kenn sax ci mu mer wala yooyu, mais la majorité, les 9/10, ñoom ñëpp dañoo arrogant. Du ñu recevoir kenn, du ñu dem dëj, du ñu dem ngénte, kenn mënu la am problème ba fekk ba gis leen. Seen oto yi dañ koy ñuulal ba mu ñuul, seen buntu kër yi ay nervis fay nekk, ay nit ñoo xam ne
Te askan bi tax leen fay nekk.
Te askan bi
yaa leen daan dimbali, yaa leen daan jàppale ci àddina.
Waa tañ teg leen fi ndax askan bi.
Mais mbay na rek, man am na ci ñoo xam ne kenn xamu leen woon sax Sénégal, ñii yaa leen daan dimbali, ñii yaa leen daan jàppale, mais coppeeku gi dafa gaaw. Mais nag Sénégal ku fi coppeeku booy yaa ngi nii de, wax jeunes yi ñoom dañuy denc seen carte rek toog.
Non, urne yi sax wane nañ ko.
Wane nañ ko.
Non, léegi ñun dañuy voté de.
Waaw, urne yi wane nañ ko.
Ñun dañuy voté ba mu sax.
Gis nga Ndakaaru Barthélemy lañ faral.
Non, yow sax faraluñ ko nànk sax.
Ah, parce que dafa war a gañe nag.
Ah père, invité ko làmb bi nag.
Mooy borom Dakar.
Làmb bi di ñëw.
Bii di ñëw day ñëw
Waaw.
Tuddee ko.
da sama dooma bii lamb Matar bala mais day ñëw.
Non père, yow dëgg la, dëgg la. Ah, dëgg la.
Président Gora Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yàkkamti naa ñëw Mbour vraiment.
Loolu
Malicounda rek la ñuy yem.
Ayca.
Malicounda lañ jëm.
Dañuy remercier ñi nga xamante ne ñi ngi toogoon yëpp duñu seetaan.
Ay ca bisu
Bokk na ci Papa Boy Djiné mi ngi wax sànq ci CNG bi ak yu ni mel.
Waaw.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Loolu dëgg, loolu dëgg la.
Mbagnick Ndiaye borom AZ de transport, Mbagnick moom ci téléspectateur u confrontation la bokk.
Ci la bokk.
Papa Laay Jamil borom Nuuru Laas bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Yaa Fatou Aline Mbaye bu bi nekk ci dina ma neex, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Baro depuis Thiès. Ah, Kumba Gisee, ñoom ñëpp gars yi jërëjëf. Defe naa ni Modou Mbaye lii moo nekkoon li nga xamante ne moom lañ leen jagleeloon ci première face to face.
Waaw.
Bàyyi la rek nga doxal, xam naa ne ñun balaa ñuy gisaat ak mbër yi moom ngalawaay Modou Makan ah.
Oui.
Yeewuñu loo xamante ne daal ñun confrontation nay nekk acte rek, comme ñun xam nga suñu yëpp ay kii la.
Ci digital beeg. Makat waxal ci digital beeg pay-per-view beeg yooyu mu war a
Ay balak la. Suñu yëpp xam nga juste.
La Bijou, dafa mel ni yow.
Sànni xeer Sànni xeer nii mënoon ngay xaar ba
Non, pour man yow kenn mënu laa napp, nekk te mën lañ laa napp.
Pardon?
Booy bi da laa napp.
Kan si?
Modou Mbaye.
Yow nag yaa ngi bëgg a dugg ci diggante boo xamante ne ni xajoo.
Daf la napp.
Yàgg na.
Ah, kon napp la, kon baax na.
Bàyyi mu sedd.
Léegi billets yi, xam naa ni dinañ ko commencé jaay dès le mois de mars, incha Allah. Ci dañuy dugg ci digital bi.
Ah.
C'est-à-dire ku bëgg jënd billet mën na dugg ci benn site internet, jënd billet bi, teel ko am, denc billet.
Macha Allah. Mu nekk ci téléphone am.
Mu nekk ci téléphone am.
Ma noppi.
Mu nekk ci téléphone am, non, bul waxagum.
Dinañ ok.
Mu nekk ci téléphone am, donc suy ñëw stade.
Cey Gaston Production waaye Gaston Production waay, indi ngeen ñu lu ne de, lu ne nag indi nga ko ci réew mi, barki yonent bi.
Jënd na billet ba pare.
Nga ni ma.
Waaw.
Te bii ñuy ñëw nii mooy raw.
Lu ne def nga ko ci réew mi. Salon yeeg lépp yaa ci jàpp.
Soo xoolee ba xool rang yi, su boobaa rang yi, Modou Mbaye, su boobaa rang yi dina wàññeeku.
Forum la ñu fayal ñu.
Forom nga ñu fayal ñu jàngi waat.
Force jàng boo xamante ne snap naa ko ma kat jàng par force, suivre leen.
Ay
suivre leen jàng métti sax.
Makan, waaw.
Ma ne boobu da day fekk rang dina wàññeeku. Dootu sax am.
Waaw.
Da ngay jënd, toog sa kër, jënd sa billet, sooy ñëw billet baa ngi sa téléphone. Genre dañ la koy imprimer, doo ko sax imprimer su la neexee.
Waaw.
Da nga ñëw ci bunt bi, wane sa téléphone.
Comme photo buñ la envoyé rek.
Lay nekk.
Nga dugg dem toog sa place. Donc ñu yombalal loolu ñu bëri, dinañ ko commencer dès le mois de mars, incha Allah.
Macha Allah.
Incha Allah.
Pay-per-view bi aussi ni mu war a demee yëpp danañu ko wax. Xam nga ni ñu ko daan waxee.
Dinañ ko communiquer comme ni ñu ko daan communiquer, def publicité bi ñëw bu ci war.
Mu dem amélioration rek am, dootu ñu lig ba bis ba ñuy wax code bi ak code bee.
Waaw.
Yooyu moom soobee Yàlla dina deñ.
Di profité ci occasion bi di nuyu waa Gambie. Maa ngi nuyu Gambie bu baax a baax, di wax ne combat bi nañ ko waajal.
Maanaam.
Te ma ne maa ngi nuyu waa Gambie.
Waa léegi dañ ko waajal maanaam.
Bu baax a baax a baax, ne combat bi nañ ko waajal, combat bi seen combat.
Lañang.
Beneen bi mooy.
Nee na sa waa ji nekkatu fa.
Non, kan nekkatu fa?
Sa waa ji la.
Non, kooku mi ngi fa ba léegi.
Waa Gambie dañoo ñàkk tey.
Beneen bi mooy.
Gambie dañoo ñàkk tey.
Beneen mooy maa ngi seetlu père dafa fes fes bu neex.
Ah.
Maa ngi lay ñaan nga def fa fes fes bu neex.
Fële ca Malicounda.
Fee ci Gambie.
Ca Gambie.
Waaw, parce que Gambie dañu bëgg làmb.
Non, nan pare ci bu Malicounda bi. Xëy na yow fes fes ba di defi Gambie. Est-ce que duñ fa def, duñ fa yóbbu sa bos ak Balla Gaye?
Moom Balla Gaye.
Waaw, Ba léegi.
Comme Balla amoon na fa jabar.
Mais bëgg naa daal vraiment ñu dund ko. Bëgg naa ñu dund làmb bu baax a baax.
Amoon na fa, waaw.
Maa ngi nuyu waa Gambie ñëpp.
Waaw.
Merci.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañuy bàyyi Bombardier tàggatoo après rek photo bi.
Waaw, ku la greffage.
Amoo photo Kandé.
Waaw, man
Suba dafa am moom bu master class.
Waaw, li may tàggatoo mooy
Waaye fa laa nekk di installé King.
Photo baa ngi ne xalil la ngi ne.
Léegi ne photo yu rafet, mais doo ma yónnee photo, Man doo ma yónnee samay photo.
nuyu waa yëpp nag. Di leen wax ni nañu téye ñu téye woon.
Photo waxal sama soxla photo.
Waa Mbour, waa Joal, waa Taaxum, Ndengleer, ah, Géréw, Kiñaabu, Petite Côte bi yëpp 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 yëpp. Surtout sama waa Taaxum yi. Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Et di woo waa Saloum aussi, di woo waa Saloum, di leen wax ni dañuy jàpp ci combat bi. Di woo aussi waa Malicounda.
Waaw.
Di leen wax ni seen combat la. Et di nuyu nag a baax Maguette Sène. Maguette Sène, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la tàllalaat loxo ci combat bi. Di nuyu Cheikh Issa Sall, di nuyu sunu président équipe Pape Sylla. Amuloon jot temps yëpp, mais wax dëgg Yàlla élection yi moo taxoon, mais ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal, Di ko wax ni ba tey mooy sunu président.
Xewi ngeen.
Di nuyu Saliou Samb, di nuyu Thioune aussi, Thioubou, di koy nuyu bu baax. Xam nga nag nuyoo moom mënoo nuyu ñëpp parce que plateau télé la.
Mais dafa am ko may beral nuyoo rek, muy sama benn colonel Mame Balla. Mame Balla Gaye mu ngi seetaan, sa xarit la Gaston eaux et forêts.
Bu baax.
Waaw, mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Balla Kooku nag ragal naa ko, yow ragal maa ngi lay bëgg a ragal de, ndax man Balla dafa am yow àndal de.
Di nuyu ñi ma àndal. Eh, ak a doy waar. Di nuyu, di woo aussi waa Thiès. Waaw, parce que Mbour c'est région de Thiès la bokk. Te Thiès dama fa am base bu dëgër dëgër, kon maa ngi leen di woo. Di nuyu ñi ma àndal nag bu baax a baax. Muy may beral nuyu aussi Moussa Loos mu ne ku ne xam na ma moom. Famille bi yëpp. Combat. Kon Moussa maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ndeysaan Moussa.
Di nuyu aussi Ousmane Sène maa ngi lay nuyu. Di nuyu Obama sama fils. Di nag beral ngërëm Mbay Booy Mële sunu entraîneur. Gis nga nit li nga moom da nga koy jox valeur. Tey làmb moo nañoo jëlee ay entraîneur tubaab wu nangam nangam, mais Mbay Booy mais tuddante nañu doom man ak moom. Bi may bëri mbapat ba léegi.
Ndeysaan.
Ñu am complicité. Tudde na ma doom bu am 9 ans, ma tudde ko doom bu am 7 ans.
Ndeysaan.
Kon xam nga loolu kóllëre la.
Ndeysaan.
Te li may tax leen ñaanal jàmm. Di ñaanal tey yaakaar naa Bira Sène war na kontaan.
Galaaj bu xees lay indi Galaaj bu xees.
Parce que tey lii la soxla. Tey amul benn bruit bu fi am, amul benn lépp ci discipline la, ci yar ak i teggin lañ ko defee. Di nuyuwaat bu baax. La xam naa ko bu baax a baax a baax.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Dama ni jàmbaar la. Moo tax ma xam ni
Ci suuf rek lay wax, ci suuf rek. Mais suuf amul tay.
gis nga kii.
Mais kii
Waaw.
Non, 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 tus moom bëgg fa waxati tus moom li ah xoolal.
xam nga.
Xam nga wallaay kii dama koo xam bu baax.
Ci suuf lay wax. Kii waaye géwél yi ci suuf la ñuy wax.
Dama koo xam bu baax a baax a baax. Xoolal. Day reetaan nii di kii naan dafa yaru, mais wax yu garaaw lay wax suuf.
Waaw waaw, di sànni mi ngi wax, mi ngi sërëxal, mi ngi toj côté bi.
Mais ba le 27 incha allah.
Waaw.
Gaston, ñu ngi
Waaw.
Fadam yaa ngi suivre yow côté bi.
lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ah, merci beaucoup, jërëjëf.
Di la wax ni yow amoo mbër.
Mais bisu ma ne yow daaru bi bii man maa ay
Yow ñëpp say doom lañ, say jarbaat lañ.
Waaw waaw, loolu dëgg la.
baax rek ma seere.
Ma yàgg wax ne aussi sa ñëwaat mosoo sax génn si làmb, mais sa ñëw si làmb plus la.
Dafa am lu ma woon dama dinaa la dóor, moo tax baa ma noppi.
Damay wax ni tey làmb yokk ay promoteur la gën a soxla ko génn. Boobu lii amul.
Dëgg la.
Boobu nee nañ Gaston bàyyi na. Ma ni leen làmb fi mu toll yokk promoteur la soxla ka wàññi.
Te bàyyi.
Kon nag sa événement yi nga tëgg, ñu ngi lay ñaan mu am réussite totale.
Amin amin.
Di gërëm aussi sponsor yi nga xam ñooy jàppale promoteur bi. Alib, ñu ngi lay remercier bu baax parce que moom la ma seen sol.
AIDB.
AIDB, maa ngi waxtaan ak ñoom nag.
Distingo.
AIDB parce que Petite Côte la nekk.
Ah. Waaw, Petite Côte la nekk de. Waaw, sa côté la nekk de.
Voilà. Kon maa ngi waxtaan ak ñoom di ñaan aussi ñu gën a dugal seen loxo si làmb.
Surtout sax face to face bu ñuy defee Mbuur.
Bi ñu defee Mbour dinañ ci dugal seen loxo incha allah.
Waaw waaw, fa la ñuy jaaree rek laal ko dem. Ah.
Di la gërëm bu baax sama fils Modou Mbaye.
Jërëjëf.
Bisu yow ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Jigéen nga mais wax dëgg yàlla jàmbaar nga.
Eh.
Yaa ngi bay sa waar si affaire yi ba tax ñu tëdd la drapeau.
Jërëjëf.
Kon nag drapeau suñu drapeau.
Te ñaari drapeau la am ah.
Ah, ñaari drapeau la am de.
Waa bokkal sama mbokk yi waalo waalo it, ñoom it tànk ba tey ñu ngi
Saa bokkal la ngi ne.
Jamaïcain tamit daf ma tuddee drapeau mois de mars.
woote. Kan ci bokk jamaïcain.
Jamaïcain promoteur.
Jamaïcain. Waaw, non, dafa xew, dafa xew.
Waaw, man xanaa da yaa ko war a def, defoo ko kay, ñu defal la ko.
Dafa xew, dafa xew, dafa xew.
Mais magat dañoo tuddee bisu ba drapeau.
Ah, yaa ko war a def, defoo ko. Bu mag de ah.
Te it nag ñuy gërëm benn waay boo xam
Ah.
ni Maguette Sène di jàppale làmb noonu lay jàppale làmb, di jàppale mbër yi, di jàppale vraiment ku ci sa chance rek mu lay jàpp.
Kala
Lu doy muy Modou Khoule immobilier.
immobilier.
Loolu day mel ni soxor sax. Te nit ku baax la.
Barki démb rek lañ daje, mu defal ma teraanga yu rëy.
Léegi temps bi jeex na.
Maa ngi nuyu Modou Khoule.
Karajo day dugal générique bi.
Waaw, déglu ma expliqué la.
Ayca.
Non, Karajo xaaral tuuti.
Modou Mbaye, maa ngi nuyu waa Pikine nag tamit aussi bu baax a baax a baax.
Sa manager dafa war a wax.
Sa manager dafa war a wax sax. Père Ibnou, jox ko kàddu.
Père Ndeye, bisimilah.
Père Ibnou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Makan, waxal ba pare, père mu tëj.
Comme làmb c'est international, dañoo am gan, ma bëggoon mu nuyoo, ah, Christophe qui nous vient de la France. Vous aimez la lutte, vous aimez Sénégal et voilà pourquoi vous êtes là.
Makan da ngay présenté. Christophe day xeex.
Franchement, nous sommes très contents de votre visite. On va vous laisser dire quelques mots.
Waa ji kër dóor bu taal man dama bëgg a seetaan ci ko far.
Christophe, vous pratiquez la lutte?
Bonsoir. Non, je pratique les sports de combat en général, le MMA.
Oh, l'MMA.
Mais la lutte, je suis venu ici au Sénégal pour déjà pour pouvoir me voir des grands champions, pouvoir m'entraîner auprès des lutteurs ici, pour moi, qui sont les combattants très très redoutables.
Merci beaucoup, on est ravis de faire votre connaissance.
C'est pour ça que je suis venu ici. Merci à vous.
Joxoon Mbaye, donne le micro à Mbaye Boy.
Ok.
Mbaye Boy, loo bëgg a wax?
Père?
Waaw, baal ma rek, waa côté Bombardier wax ba pare, waa côté Eumeu Sène wax.
Ok.
Yow woon tamit aussi mbokk 16 communes Pikine yi, waa Mbao tamit aussi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que su ma amee combat lébu yi kenn du am jàmm, dañ ciy jàpp. Sama dëkkandoo yi tamit maa ngi leen di jéglu tamit aussi bu baax, parce que bu ñu amee combat dañuy nekk di tëgg nit ñi, coow lu fay am yëpp, te vraiment ñu ngi may comprendre tamit aussi bu baax. Maa ngi nuyu sama dëkkandoo yu baax tamit aussi, di leen baalu àq boo xam ne am na commencement mais amul fu mu jeexee, parce que di préparer mbër ci benn gox, làmb ci benn gox dafa métti, da ngay déranger waa quartier bi yëpp.
Ñun dañuy déranger rek, man barki démb dama doon déranger sama koñ.
Mais tamit maa ngi leen jégalu bu baax.
Dëgg la, déranger yaa ngi baal leen ñu rek.
Di nuyu tamit aussi Waaw, di nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax, dafay jàpp sumay combat. Vraiment nit la boo xam ne suma lépp la, maa ngi koy sant bu baax tamit aussi bu baax, di ko gërëm. Ku lim rek da ngay juum, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Omar.
Di nuyu tamit aussi suma kër yi, maa ngi nuyu suma kër yi tam bu baax, di nuyu waa Excaf, di nuyu waa Def Sport tamit aussi bu baax a baax.
Waaw.
Voilà, ñoom tamit aussi
Eh wuy kay, yow la nga bëgg a wax, yow nga yoot nii. Waaw, da ngay ñëw.
Bala ngay jël une mais ñu nuyu bisu.
Waaw, xaaral ma mu tëj.
Nuyu leen sécurité bi bu baax.
Balaa ñoom ñuy def seen photo, xam nga war def seen
Ñan police?
Police.
Non, police ñoo ko yor.
Police, gendarmerie.
Voilà.
Non, ñoom kay mention spéciale.
Père Thiam moo yor affaire.
Non.
Le commandant Ndaw.
Père Thioune.
Commandant Thioune.
Le général Moussa Fall, le commandant Ndaw, ñoom ñëpp.
Commandant Thioune naan film bi.
Waaw.
Téléphone am la yor rek.
Damay kii rek, damay gërëm Omar Sy, parce que Omar Sy depuis sama début carrière ba léegi daf si jàpp. Ak Fallou Sylla ak Ousmane Gueye. Dama am nag ay groupe WhatsApp yoo xamante ni dañ may jàppale si samay combat, muy waa Bombardier sunu mbër. Maa ngi leen di wax ne réunion yi na gën a takkarnaase, ak beneen groupe boo xamante ni sama tariixa la, boobu maa ko créé sama bopp.
Ay yow ama dooñ bàyyi.
Ama seen bàyyi ñu ngir Yàlla.
Maa ngi leen di woo si combat bi. Am na beneen aussi boo xam ni mbëri yëpp ñoo si bokk, muy waa Dekki Làmb.
Dekki Làmb.
Mbër yëpp nga fa presque. Ñu ngi leen di nuyu parce que fépp fa la ñuy dajee di waxtaan bu bari, di
Kon kay mën ngeen sotti foofu seen xon yi. Acca.
Am dafa am tamit loo xam ni message la boo xamante ni dama ko bëgg lu am important la si man. Dafa am ñaar ñoo xam ne dañ bokk ci làmb te dañoo nekk ci ay tolof tolof, ñuy ñaan, muy Kaw Cissé ak Bébé Diène. Ñuy ay champion yoo xam ne bokk nañ ci làmb te tey dañoo nekk ci ay tolof tolof, ñuy ñaan nag yoon wax ci ñoom, parce que suñu famille lañ bokk, suñu njaboot lañ bokk. Yoon kenn du bras de fer ak moom, mais am nga droit ñaan ko, parce que boo seetee espoir lañ yoo xamante ne tey dañoo làmb dafa moom ci ñoom yaakaar. Kon tey ñu ngi ñaan ñu jublu seeni mbir ba ñu libéré waat ba ñëwaat bokkaat ci làmb. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo. Bu ñu ngoone Sam Production day ñëw samedi le 19 mars, rëm ak ñaabu ndaw, drapeau Gaston Mbengue.
Ah.
Ah, damay defante ak yow.
La ilaha illallah.
Mais mais nag Comme message rek a fi nekk tey.
Drapeau Gaston Mbengue. Ah.
Dañuy ñaan le président Macky Sall solennellement, solennellement mu ñaan justice ñu jéggal nu Petit Mbaye mu ñibbi ci Sénégal.
Ay waay, amin, waaw waaw.
Loolu moom
waay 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 waay, Père Gaston.
Parce que bi mu génnee dëkk bi léegi ëpp na 10 ans.
Oui.
Waroon na sax a mën a ñëw.
Mais bëgg yoon rek moo tax mu ñuy ñaan loolu pour vraiment.
Yàlla na ko Yàlla def.
Lu ne def na ko ci Sénégal. Lu ne def na ko ci làmb ji.
Billaay.
Yàlla na ko Yàlla def ci plateau bii ñu ko ñaan.
Aline Mbaye petit. Waaw.
Yërmande Yàlla moom ëpp na loolu. Loolu moom Yàlla na ko Yàlla def.
Oui.
Amiin.
Ñu ngi ko koy ñaan rek. Dañ ko koy ñaan.
Dañ koy ñaan, dañ koy ñaan.
Ñu ngi ko koy ñaan.
Baal nañ fi ñoo xam ne dégg nga maam defuñu fi dara.
Non, am na ñu fi def sax papa jox ñu ngi ko koy ñaan.
Toujours ñu baale. Toujours ñu baale, petit daf fi def lu ne, daf fi def lu ne.
Ñu ngi ko koy ñaan.
Na ko baal.
Ay ca Mouhamadou Moustapha ci am contentement rek, xam nga tey moom Modou Mbaye moo ñu adopté.
Non, tey moom moo tax gisoo dañ ko bàyyi mu doxal, mais na doxal rek.
Mais ñoo ko aal suñu heure.
Non, Modou moom sama waay la moom
Voilà.
Da ngeen indi heure, ma indi contenu.
suivre jeex na.
Voilà, lii rek la.
Mais merci beaucoup ñi nga xam ne ñu ngi suivre.
Te tey du seen bis.
Ñun changé nañ léegi.
Léegi dañoo ñëw samedi père de, léegi samedi lañ ne,
Ñu léegi samedi lañ ñëw.
Samedi bi gisoo ñu samedi
Ah, léegi samedi ngeen nekk.
léegi samedi lañ
waaye
Non, ñu samedi lañ ñëw.
ne.
Ah d'accord,
samedi
Nazir bi tey moom mi
yéen a ngi avancé
lañ ñëw.
ngi naa ma nuyul ma Eumeu
ah.
Ah, samedi bi dañ daan caaxaan rek.
Sène, moom sama mbër la, moom itam maa ngi koy remercier. Voilà, Biba
Samedi bi ay
Dëgg baa ngi
Thiam, merci beaucoup.
8h tegoon
rek leen, dëgg baa ngi laa yéex a teg samedi.
Ah, di Baye Mbaye Peex mu ndaw, donc merci beaucoup à tout le monde.
Samedi télé bi dañ doon caaxaan.
Man daal tàggoo naa quoi, parce que comme tey moom da nga indi contenu. Père sama gars la, mais père bàyyi ma.
Ah, man de,
bu ko wax loolu. Amaama mi ngi ñuy sant chaque combat. Amaama laaj ni ñuy dugalee code. Amaama, kañ ngay mën dugal code?
Waaw, sama grand, bul ma rusoo,
Ci ku nekk France, chaque jour
Amaama
bul ma rusoo.
nga laaj ni ñuy dugalee code.
mais bi yoon doo ko xam parce que
Amaama Mbuub la.
Waaw, amaama, mais man mosuma gis ku mel
Amaama Mbuub, Pape Sarr toogal tuuti.
Mais père, yow sama waay nga, fu ma dem ñu ne ma ana père Gaston.
nga ni ma
Boy Naar. Ah, Boy Naar mbër.
Boy Naar mbër
non, yaay sama fils.
Waaw, dafa leer, loolu am na.
Zomizo.
Boy Naar, Boy Naar, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Mais jubóo nañu.
Waaw,
Waxal Zomizo.
Ah non, Moussa, xaar leen, dañuy def photo ba pare balaa ñuy pare nii. Waaw, dañuy def photo ba pare balaa ngeen di ñëw. Boy Naar mbër, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Zomizo, waxal Zomizo.
Zoom naka Zoom, ñu ngi lay nuyu.
Zomizo.
Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy setaan yëpp, doon ñu setaan ci
Waaw.
Mais ma nga ne
émission bi nga xamante ne def nañ ko ci face to face bi.
Jàmbaar
Waaw.
du ko teg kay
Ñeme moo confrontation Kange style jum la.
Greffage bi. Ah, rafet na.
dama leen di gars yi bu ñu ko teg reliquat léegi.
Make up bi poupée Khadija make up, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax.
mais bi may ma remercier kii Biba Thiam, moom mi ngi ñuy seetaan bu baax a baax depuis Babylone.
Modou Mbaye, Modou Mbaye yaay tëj de.
Waaw, ak Nazir bi tey
Waaw, macha allah.
Biba Thiam depuis Bambilor, ñu ngi lay gërëm.
Kébémer, ëmma mooy mërëm, donc jaajëf daal.
Yow mi di woote, bu ma coupé léegi dinaa la wuyu.
Waaw,
Biba Thiam dëkk Bambilor, ñu ngi lay nuyu.
Waaye Nas, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ku fi woote rek ñëpp waxal.
Yaay ba dëkk Kaolack.
Yow mi di woote, bu ñu coupé léegi nañ la wuyu.
Yow xam nga maa ngi en direct, yaa ngi woote. Waaw kay, nii lay demee rek.
Léegi kontaan nañu ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, dina amaat yeneen jàkkaarloo yoo xamante ne dinañ ko def ci Bombardier ak Eumeu Sène, dinañ leen présenter yeneen xale yi nga xamante ne ñi ngi ci journée bi. Lii benn la woon ci jàkkaarloo yi nga xamante ne def nañ ko. Di jaajëfal Bijou Ngoné, suñu jigéen.
Na mbëri jóg taxaw ñu photo.
Nit ku nekk ci mbir boo yokkul da ngaa wàññi. Bi bu ñëwee tey gis nañ li nga yokk, te sax man nag léegi bëgg ñu koy bokk.
Bëgguma demal.
Waaw, ëmm ak kii nañ jóg
Kon mbokk yi, ñu dem photo de famille.
Bàyyi ma
jóg leen.
Waaw,
rek koy bokk ak
Non, non,
maa ngi
man
non, ñoom ñaar
Modou Mbaye,
sama confrontation.
jóg leen.
Ama
maa ngi nuyu suma père Mansour Diop nag.
Mansour Diop mbër
Photo de famille.
Père Mansour Diop, waaw, namm naa ko trop.
mbër. Gis nga jàkkaarloo bi ni mu toll, nga animé ko nii. Ah,
mais xanaa da ngeen a
Mais
Drapeau Bijou Ngoné
le 27
ñoo taxaw.
ñu koy waajal le 27 février.
février.
Mais yéen ñaar da ngeen a
Fallou Ndiaye promoteur bu mag.
Ku message ma ne ko yaa doomaraam.
Mais Mohamed.
Production présente.